Dikkati naa liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru day daal dinañ koy gàntal. Déthié Fall ci L'évidence yéene kaay ne coow li mooy suñu liste bi day dañu koo soppi ci loo xam ne yëgunu tinuñu, te sax nag xel dafa xalaatul élection am te Yewwi Askan Wi du am liste ci Ndakaaru. Alerte Quotidien ne Yewwi Askan Wi ci boppam xam ne nan ni erreur bi ci ñoom la, te nag la leen naqari ña ngi koy fajee ci digg penc mi. Tribune yéene kaay xamal ma ne Macky Sall day dafa investir ay ñooñu Khalifa Ababacar Sall, mbaadu loolu moom mooy dil wi. En tout cas liste Yewwi Askan Wi rejeté nañ ko ci Ndakaaru, waaye nag ay xalifiste ci Ndakaaru Macky Sall fegg na leen ci wetam, ku ci mel ni Bamba Fall, Alioune Ndoye ak ñeneen. Yéen kaayub dee média bi daal di may xamal ne Déthié Fall ci boppam la mu xam le ni ki démb moom moo di dafa am ñoo xam ne dañoo soppi turu ña ca nekkoon, te ñoo ñee ñoo sacrifié bi les liste, sacrifié Barthélémy Dias ak ñenn ci Ndakaaru, tax nag ba seen liste bi ñu gàntal ko. Direct News ne Déthié Fall kay la mu wax leer na, nee na Saliou Sarr ci boppam moo modifié liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru. Déthié ne waxtu wa nga xam ne doon nañ déposé liste bi, jot naa ay ndigal yu ma xamal ne Pala Samb nañ ko fi dindi, daal di fay teg Ngoone Mbeng. Déthié Fall ne Saliou Sarr mi nga xam ne moom laa délégué woon jox ko sama cachet ak signature, moo ni ba mu demee ba ci biir gaayaa ko ne mën ngaa soppi mbir yi. Déthié Fall ne la ma naqari dëgg-dëgg moo di wóolu ga ma wóolu ñooñu Khalifa Ababacar. Yéene kaay bi sampub laaj ne Déthié Fall ak Barthélémy Dias mbaa nag waruñoo jéggalu Direction générale des élections mi nga xam ne moom la ñu tuumaaloon ci bu njëkk ba. Saliou Sarr ci yéene kaay bi ne déet, Déthié Fall la muy wax du dëgg, ci kanamu àdduna nag la taxaw ne def maa jébbal cachet ak signature du dëgg, te Yàlla dana nu àttee. Saliou Sarr daal di xamle ni lépp loo xam ne liste Yewwi Askan Wi la, Déthié Fall moo ca def cachet, moo ko signé. Saliou Sarr ne bu doon maa ko def dama koy assumer. Déthié nag la mu fàtte moom moo di dañ ñu doon filmer waxtu wa muy déposé. L'Observateur ne Saliou Sarr xamle na ni liste bii nga xam ne Déthié Fall ma ngi ko koy jiiñ du moom déposé wu ko. Déthié Fall moo traité dossier yi, Déthié Fall moo cacheté, Déthié Fall moo déposé dossier yi, te amul keneen nag keneen koo xam ne déposé nga dossier yi ku dul Déthié Fall. Saliou Sarr ci L'Observateur ne am naa ay témoins yu ma mën a seedeel ne moom Déthié Fall moo déposé liste Ndakaaru bi. Am naa it ay caméra yoo xam ne ña nga ca Direction générale des élections te filmé nañu, mën nañu dëggal ne Déthié Fall mii moo déposé liste bi. Na nangu kay ne dafa juum, te erreur nag ñëpp koy def, te erreur bii ci Déthié Fall la jóge, waaye njuumte la, waaye nag bu ma ko ci mbax ñun ñoo ko gunge ba Direction générale des élections, waaye nag Déthié ci boppam moo déposé liste bi. Vox Populi ne ma ngay nuroo naxee mbaay de ci Yewwi Askan Wi nag ak seeni jafe-jafe liste bii lambi golo nag lay gën a nurool goo xam ne ma nga ca biir Yewwi Askan Wi. Déthié Fall mandataire bu Yewwi Askan Wi ak Saliou Sarr bu Taxawu Ndakaaru ña ngay yekkante kateme, ku ne nag di jiñ sa morom ne yaa déposé bile liste. Déthié Fall ne dëgg la, Saliou Sarr du mandataire, waaye maa ko yónni. Waa Direction générale des élections ak waa Sénat nag ñoo ne moom Saliou Sarr mën naa soppi liste bi. Saliou Sarr ni ba keroog may njege naa yow sama ndeyjoor bii, Déthié Fall moo ko déposé, moo cacheté 34 dossier boole ci liste nationale ak bu suppléant yi. Commission bi nag mën na koo dëggal lii may wax, ndax Déthié Fall moo ko déposé, am naa ñu ma seede te caméra yaa ngi fa. Vox Populi ne man la ma jaaxal moom moo di lan moo waral Barthélémy Dias démb ba tey waxu bi le dossier. Sud Quotidien ne Direction générale des élections day dañoo daal di lànk ne Yewwi Askan Wi la ñu déposé te àndut ak parité. Gars yi Déthié Fall nag mënuñu koo soppar ñi. Yéene kaay bi ne moo taxit waa Yewwi Askan Wi ña nga daw daanu ci liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom tamit respecté wul nombre parrain bi nga xam ne moom lañ ko exiger. Dañu caa yokk benn nit, te benn nit boobee mën na gàttal seen liste yi ba duñu bokk ci les élections. Yéene kaay bi ne ma moom expert électoral bii di Ndiaga Sylla ab kàngam la ci ay élection, xam le na ni Direction générale des élections bu ñu nee liste Yewwi Askan Wi warta bokk, teguñu ko ci yoon, teguñu ko nag ak li charte réew mi daal di dëggal, ndax nag gaa yi boo ko seetee ba ci biir mën nañ andi coppite ci seen liste bi te mën nañ bokk ci élection yi ci Ndakaaru. Critique yéene kaay ne waa Direction générale day nopp tëx bi la ñu daal di maye, dégguñu, tëx nañ, gumba nañ, luuñu. Liste boobee tàbbal géej rek lañ ci daal di séentu. Moo taxit Conseil constitutionnel daal di nañ koy saisir akub recours. Déthié Fall nag jàpp ne lu njiit njaag, Direction générale des élections mooy njaag. Le Mandat yéene kaay ne wax ji mooy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar mbaadu nag dañ doon caxat-caxatee code électoral bi. Direction générale des élections moom gaa yaa ngi koy dalee ci boor bu ne. Bougane Gueye Dany ci 24 heures yéene kaay ne ñun day daañu saisir corps diplomatique bu Sénégal bi, daañu saisir société civile bi, te bu dee société civile bi mi ngi ci commission bu vérification bi, war nañ xam ni nag njuuj njaag ak càcc yi nga xam ne moom lañ fay amal ngir vérifier parrain yi day daal dinay des. Tribune yéene kaay ne ma ni ki démb day moom Bougane Gueye Dany ay preuve nag la daal di wane yuy xamle ni président Macky Sall day moo ko tere bokk ci élection yi, du keneen. Te gëm sa bopp nag saa si tembe ab pouvoir boo xam ne mi ngi ci njeexal moo ko bëgg xoj nag, bëgg koo xañu nguur. Las yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany kay corps diplomatique bi ak société civile ñépp la bëgg àkki ngir nag mën a bokk ci yile élection. Source aane ma Bougane ngay tuumaal Macky Sall ak cendee la xamle nag ñoo fexe ba liste gëm sa bopp bi ñu daal di koy dàq. Yéene kaay bi daal di may xamal ne élection yi day kañ lay jeex, ndax nag bu yàggee tuuti parti yi nag daal di tas tasar, ndax Parti démocratique sénégalais day ma ngay bëgg.
Xar ñaar, ndax am na ci ñoo xam ne ay jege ñi Abdoulaye Wade lañu. Nee ñu nag dañoo lebal Wade ker mu fay leenu naaj. Moo taxit xaajaloo gaa nga ci biir Parti démocratique sénégalais te du yàgg. Am na ñoo xam ne ay responsable libéraux lañu. Source aane ma fas nañu yéene nag daal di naqarlu caxat-caxatee gi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene ci Parti démocratique sénégalais, jël ñoo xam ne nag ay kilifa lañ ci parti bi, daj fa lu ne, investiruñ leen, jël ñeneen. Cheikh Dieng mi nga xam ne basam ñoo ko toñ-toñal ngir mu bàyyi Parti démocratique sénégalais, moom nag fas na yéene amal janoo ak taskatu xibaar yi ci alxamis gii. Las yéene kaay ne Abdoul Mbaye nee na daal nañu respecté règle bu jeu bi rek. Bu ñu ko defee, Yewwi ak Wallu mën nañoo dëkkandoo ak président Macky Sall ci Assemblée nationale. Le Quotidien ne Ousmane Sonko day ma nga jëm ci juge suprême ba ci yenn dogal yoo xam ne jël na ko ca mairie bu Ziguinchor. Préfet bi nag daal di dugali recours ci yenn dogal yooyee nga xam ne nee na àndut ak vice, àndut ak forme. Le Soleil yéene kaay ne booba président Macky Sall day ma ngi ca yoonu Kiev, waaye tam nekk ca yoonu Moscou, sàkku nag guerre bi daal di dagg ci Ukraine laataa lambaay di ñaaw. Libération yéene kaay ne ma lambaay ngay ñaaw suñu géej gi ba nuppi, ndax nag gis nañ ne am na lu ca ne lu warul loo xam ne ma ngay faat jën yi ak espèces yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi. Réew mi Quotidien ne ma nguur gi it ma ngay jëli dogal ci daal di méngale ak jamono santé gii ngir gaa yi mën a feebar faju ci anam wëgën. Tribune yéene kaay ne ma ña nga jëm ca biennale bu art africain contemporain. Ma leen di xibaar ne Massamba Mbaye moom moo di commissaire bu pavillon bu Sénégal. Tribune Sport ne ma xamal leen it ne stade yu Sénégal yi di Léopold Sédar Senghor, Ely Manel Fall, Lamine Gueye ak Aline Sitoé Diatta daañu leen méngale ak jamono waxtu woowu ñuy sàkku ci Sadio Mané Ballon d'Or. Tribune yéene kaay ne ma daaneel ak waa ji nga xam ne dafa taxawoon ci buntu ay hôtel ngir di filmer soxna yi nga xam ne dañ fay génn, suñu paree daal di leen di chantage, waaye day bañ ko jàppee daj na lu mburu dajul ci fuur. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf, jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye, jaajëfal leen bu baax si teelu bi, di leen xamal ne kon ci kanam tuuti la seen émission Tës da ngeen am li nga xam ne mooy point de presse bu grande coalition Gëm sa bopp démb bi ñu doon teg, ñu dégtal leen ci rek tuuti laata ñuy démarrer seen émission Tës. Kon Yacine, ñu wàcc si tali bi.
Aywa.